Na ko Yàlla xettali. Mais façon bi muy waxee amul njëriñ. Parce que keroog maa ngi gis xadar ji mu àndal. Boo ma ne vraiment man Ahmed mi ma xamoon ak mi Ahmed mi du benn de. Kii mbaa jàmm ko dal, lii mbaa jàmm la, dégg nga? Waaw, dégg nga, vraiment dégg nga, waaw. Yal na leen Yàlla xettali, Yàlla dimbali leen.
Amiin.
Waaye tamit yi yëf yi moom, nañ ci ànd ak yar.
Dëgg la.
Procureur daal am na ci part de responsabilité. Parce que am na yoo xam ne damay wax toujours ne man de su ma doon maay tëral loi, képp koo xam ne da nga yàq deru nit, lu mu ndaw ndaw di nga tëdd un an te dinañ la amende 2 millions jëm kaw. Der du caaxaan.
Caaxaan.
Honneuru nit, mais nan nga yàqee deru nit?
Surtout ci internet bi.
Kilif nga ñàkkee ko war ma ñàkk teggi, nga dem ñu ne procureur déglu na ko, nu mu dégg nga, dina ko dégluwaat gannaaw suba, nga ñëw ñu ne la may nañ ko liberté. Keneen da koy def.
Te wax la nga wax moom day des ci internet bi.
Bu fekkee ne ña ko tey ñu xam ne kii daa yàq deru kilifa, buñ ko jàppee ñu ne un an la tëdd, maanaam ñi ñëpp xam ne procureur du maslaa ci yooyu.
Très bien.
Waaye tey bu fekkee da ngay wax tooxi doona wax loo xam ne daj yàq sa xamadi ak sa yare di ko daj na àddina, nga ñëw ñu ne procureur déglu na ko, may na ko liberté provisoire, dégg nga. Te man vraiment comprendre ma, léeg-léeg ma dégg ñoo xam ne dañ leen a jàpp téye leen, dégg nga, ñu tëdd, keneen wax lu xam ne moo gën a garaaw loolu, ñu bàyyi ko mu jàll.
Ah, wala ñu saaga la nga fay, yow mi fay ñu jàpp la.
Donc yooyu yëpp man daf ma tey daf ma jaaxal daal.
Day na waar de.
C'est compliqué quand même.
Waaw, voilà.
Oui, Ibrahima.
Waaw, xam nga kaawu Ameth Ndoye. Ameth Ndoye d'abord dañuy xool tàmbaleem, parce que Ameth Ndoye ñun liñ ko xamee woon mooy def ay émission, dem ci plage yi, dem ci soirée yi, dajeek nit ñi ci mbedd mi di leen interroger. Ñuy wax léeg-léeg mu nekk ay wax yu reetaanlu. Loolu la ko nit ñi xamee woon. Ñu dem ba ci biir gis ko ci plateau télé yi, mu commencé di def chronique, ñu tuddee ko chroniqueur. Te xam naa ne milieu boobu tamit du yomb, waaye xam naa ne lu ñu war a defaraat la. Xam kan mooy chroniqueur, xam mooy kan mooy animateur, kan mooy journaliste, kan mooy politicien, kan mooy wax ci diine.
Très bien.
Je pense que milieu média bi loolu war nañ ko defaraat. Bu ko defee am ñoo xam ne moom automatiquement dañ leen di éliminer. Ameth Ndoye nag man dama naan lu ko neex na def quoi. Waaw, man Ameth Ndoye dama naan lu ko neex na def, parce que li tax mooy dafa nekk ci réew moo xam ne yoon tumuranke na fi. Li tax ma wax ko mooy Ameth Ndoye daf fi def lu garaaw. Ameth Ndoye daf fi mbëkk nit di dawal sans permis. Déjà loolu rek délit la. Bu mbëkkul woon kenn sax, buñ ko jàppee war dafa war a tëdd minimum 6 mois. Mu mbëkk nit, dammu tànk bi, ñu jàpp ko, libéré ko, mu génnaat tuumaal police ne police dañoo dindi turam ci base de données bi, wane ne moom am na permis, te ba léegi ñun gisuñu permis. Mais nag ki ko gën a lor Cheikh Yérim Seck la.
Cheikh Yérim.
Moom ak Abdou Nguer, parce que Cheikh Yérim Seck dafa jël benn combat, dem ba ci biir xam ne moom daram setu fi set gu tax mu war a mën a song Ousmane Sonko. Léegi mu ne moom découvrir na ay nouveaux talents, jël Abdou Nguer, jël Abou Diallo, jël Ameth Ndoye. Mun naa ne dafa jël saagakatu Sonko yi. Ñaar ñi fi mu nekk nii ñu ngi ci kaso bi. Xëy na Abou Diallo li ko xaw a dimbali mooy moom fit bi ñee am dese na koo am. Moom buy wax bu xawee dugg ci ay dérive sax, boo ko xawee canaliser mu dellu si waat. Mais Ameth Ndoye, gis nga Sénégal, culture de la médiocrité bi ñu daan def jamonoy Macky Sall dafa jeex. Léegi booy wax ci penc mi da ngay wax loo xam, teg ko ci xam-xam. Boo ko deful tamit fii ngay mujjee rek.
Ñoom dañoo créé woon sax benn mouvement, xam benn kuréel.
Waaw, c'est 221.
Oui.
Yooyu yëpp fi la ñu fekk. Moom laay wax. Cheikh Yérim Seck moo leen recruter. Tax booy yi xamuñ ne Cheikh da leen di dundee. Cheikh day recruter booy yi, politiciens yi jaar suuf jox ko xaalis, mu def benn émission wala ñaar, dem fa fële tëdd fa. Après di instrumentaliser booy yi. Bëri na yu booy yi di wax Cheikh Yérim la de. Parce que mi ngi naan même Ngaaka Blindé ay wayam yi muy def, am na ci yoo xam ne nee na moom moo ko bindal wala waxtaan nañ ci. Man ba mu waxee loolu laa ne booy bi du yàgg dina génne son wala mu dal ci kaw waa Pastef. Te ni ma ko waxee woon noonu la amee woon. Daf ci am ñoo xam ne ay nit a nekk fii Sénégal wala ñu nekk à l'extérieur tënd fa di noos di leen mëneloo ay combat.
Très bien.
Te malheureusement nag ñoom ñoo ciy payer les pots cassés. Man li ma koy wax mooy Ameth, nit booy bañ nit sax na nga ko bañ ndànk. Nit lépp looy def ci àdduna dañ ciy diggu doomu, parce que jamono day dox, àdduna day dox. Yii ngay waxal le président Ousmane Sonko yëpp, jamono mun naa dem bañ tegal la ko, Da ngay naan su ma yëgoon du ma ko wax. Parce que internet bi lu ci xas ba dugg, ñun suñu émission bii ñuy def nii, suñuy sët sëtaat tey bu demee ba tàppee Imam Dramé, tàppee Ibrahima Ndaw, émission ba day génn ñu seetaanaat ko. Moo tax lu ci waaye wax nit na nekk wax ju rafet. Gis nga kaso jombul kenn. Man biñ ma jàppee, sama benn xarit dafa ñëw ak moom, mun naa ne cinquième secondaire wala quatrième secondaire ba deuxième année université ñoo doon bokk benn banc bu ñuy toog. Imaginer ñaata at kooku, presque 10 at ñooy bokk benn banc. Su Yàlla def ñu defandoo droit et tout, moom mu nekk greffier. Biñ ma jàppee mu seet si ma Rëbës. Bi ma seet see mu ne ma: "Ndaw, yow yaa tax ma gëm ne kaso jommul kenn quoi, parce que yow ni nga bëggee sa àdduna, looy def, looy dugg mu leer, doo wax loo xamul, affaire yu demee noonu. Tey man maa ñëw kaso di la seet si quoi." Ma ne ko: "Waa, mais man sama kaso bii du gàcce si man, parce que man dañ maa jàpp ci nekk ci dëgg, mooy xeexal sama réew, gëm benn nit ne gëm ne kii mooy defar réew mi, ñu bëgg kaa faagaagal, ma jóg xeexal ko, ñu jàpp ma."
Très bien.
Man rusuma kenn di ma seet si fii. Te kaso bii ñu ma jàpp nii ba ci samay sët sëtaat dama koy ndamoo. Mais tey Ameth Ndoye mii tey jàpp yi ñu koy jàpp mënu ko ndamoo. La preuve, saa buñ la jàppee nga génn ne soit di nga jéggalu wala nga ne waxuma ak le président Ousmane Sonko, waxuma ak le premier ministre Ousmane Sonko, Ousmane Sonko laa doon waxal comme chef de parti. Mais loolu sax bu ko waxee dafay daanuwaat ba tey. Parce que ba muy wax ci plateau bi, man déglu naa bu baax li mu wax.
Ba tudd taxi.
Daf ne yow suñuy taxe ñu la koy fay nga koy dugal sa poche. Ban chef de parti lañ fiy fay ay taxe mu koy dugal ci poche? Loolu koy bu ko waxee, ça veut dire que moom il fait allusion au premier ministre. Moom xam na ne ki muy waxal, te gis nga ñaari jëmm yu mënul séparé wu, bu ko jéem a séparé. Man tey yow Alburaax mënuma laa ñëw fi wax lu ma neex ba pare génn ne man Alburaax laa doon waxal ki may daje si mbedd, waxuma ak Alburaax journaliste. Xel nanguwu ko parce que benn Alburaax bi la. Booy wax bul jël considération. Man gis nga su ma demee bay wax ci nit, man bàyyeetuma xel li nga doon.
Très bien.
Mais li may bàyyi xel jëmmu nit ki nga xam ne lu mu néew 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 war naa ko jox tuuti worma. Le président Ousmane Sonko, même bu doon ñetti nit sax ñoo topp ci ginnaawam sax, mais jox ko respect ndax loolu ñun bañu ñu ku ko critiquer de.
Très bien.
Parce que li may wax, unanimité kenn amu ko ci kaw suuf te kenn du ko mës a am ci kaw suuf, ndax bu amoon ko koy am ci kaw suuf, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ko am, wala suñ borom bi ko sàkk jox ko boppam. Yàlla sàkk na nit mu judd màgg dëgër, dara dalu ko, mu ne Yàlla amul. Kon kay moom may ko boppam, kon du ko may mbindeef yi nga xam ne moo leen sàkk. Mais penc mi ku ciy wax, wax ci xam-xam. Beneen bi ci tegu mooy na tegu ci yar. Te gars yi dañoo war a yar nag. Gars yi man gis nga bokkuma ak ñi nga xam ne dañ naan ay man yéene ma nit kaso de. Man ku def ku ñàkk nit war ma. Yéene naa la ñu yar la. Waxuma na nag ngay nga dem fa ñu lay toroxal ak yooyu de, déedéet. Mais fi ñuy jaarale say morom nañ la fa jaarale. Te Ameth Ndoye dafa def lu garaaw as tuuti ci ay problème fekk ko ci 15 jours la fa def.
Très bien.
Kon yaakaar naa ne bii nag bu yet bi dalee, parce que des fois di nga def nit dara, defoo ko sax ndax soxor, mais ñeneen ñi nga xam ne defaguñ ko dañoo war a jël exemple ci loolu. Te je pense que bii pas procureur du bàyyi mu sedd.
Très bien.
Ousmane Sonko moom dinañ ko respecté ci nii wala ci nee, parce que am na foo xam ne bu ñu fa naree yegg, ñun ñooy dem ba fajal suñu bopp, ñun ñu ko bëgg di ànd ak moom. Te yaakaar naa ne loolu nekkul lu gën ci réew mi.
Très bien, dinaa ñëwaat ci yow parce que yaay suñu gan tey, yaay imam.
Oui.
Dinaa ñëwaat ci yow parce que j'ai deux à trois questions yoo xam ne war naa la ko poser. Ci.